فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Maktabatu Cheikhul Khadim Daara Kamil. Te ñu ñëw ci 26 fan tombeek le 6 avril 2024. Ñu ñëw ci thème bu am solo mu nekk l'importance du temps dans l'islam. Ñu war cee ànd ak ku ñu xam, ku jàmbaare, ku xam ne barab bi miin na ko, mu nekk Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud. Ki mu war a feggal jotaay mu ko modéré jotaay bi bokk ci ñi taxaw liggéey fii muy sëñ Mouhamed Diatara. Di leen bàyyi loo xel waxtaan wi ngir am njariñ bu am njariñ. Kon ci ginnaaw njeexital waxtaan wi, képp koo xam ne am nga laaj mën nga ko bind ci njeexital waxtaan ñu gaaral ko sëriñ bi bu ko mënee tontu mu tontu incha allah taala. Di leen bàyyi loo xel ne waxtaan ci ma ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, ci rajo yi ak ci télévision yi. Di sant bu baax tamit waa bitim réew, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Kon pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox sëñ Mouhamed Diatara mu tàmbali liggéey bi. Kon sëñ Mouhamed, bismillah.
A'uuzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Muhammadinil Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko gudd fan ak wér gi yaram, banaa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam ju tedd ja ci toolu lislaam bi, sunu borom àggale lépp ñu fekk ko ànd koog moom. Noonu la ñuy ziyaara di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite barab bi, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala may ko kàttan ak gudd fan ak wér gi yaram. Ñuy am mbégte ak kontaante di ñëwaat ci barab bi ci ndigalul Serigne Bassirou Diatara mi nga xamante ne ni moo jiite commission bi nga xam ne moo yor wàllu culture fii ci barab bi, di taxawal ay jotaay yu am solo fii ci daara ji, ay waxtaan ci mbooleem munasabat diiniya yi nga xamante ni mooy am ci réew mi, di wut ay borom xam-xam yu am solo ñu di ko taxaw. Ci tey jii nag ñu feggoog suñu kilifa di borom xam-xam boo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Touba wala ci réew mi ak li ko wër, ci xam-xamam bu rafet ak ma laabireem man koo joxe ci anam goo xamante ne nii ñëpp ñoo ciy jariñu, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud. Yaakaar naa kooku moom buñ tuddee aw turam jëru ñu ciy teg dara, ndax ku ñu xam la ci waar wi. Tey nag ñu indi ko fii ngir mu war ñoo waxtaanal ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, muy ahamiyatul waxt fil islam, mooy importance wala njariñ wala solo soo xam ne waxtu am na ko ci lislaam. Moom la ñu fas yéene waxtaanal tey jii. Waxtaan wi nag xaaj na ko ci tomb yi may bëgg a tudd. Njëlbeen gi dina leeral lan mooy al ahamiya, importance, dana ko leeral. Jóge foofu dana leeral lan mooy tanzimul waqt, nan la ñuy organiser temps ak njariñ yi nga xamante ne ni moo nekk ci organiser temps, ak nan la ñuy jëfandikoo temps, ak yan lor moo nekk ci sànq waxtu. Tomb yi insha allahu rabbi moom la ñu fas yéene waxtaanal. Ñu ñaan bokk yépp ñu ànd ak dal te diglu ko ngir fas yéene jariñu ci waxtaan wi. Di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu man ko kàttan ak kàllaama gu leer ak xel mu leer ba lim bëgg a génne lépp mu génnee ko ñu jariñu ko barke Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ bi bismillah, kàddu gaango.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki ak siyaare it képp ku sunu kàddu àgg ci moom fu mën di nekk. Ni ko Sëriñ Muhammad waxe, kon waxtaan wi day jëm rek ci waxtu, solo su mu am ci lislaam ak Tomb yu aju ci loolu. Xam nanu ne waxtu ci xéewal yi gën a màgg yi Yàlla defal nit ci la bokk. Ndax buñ ko seetloo dëgg-dëgg dañuy xam ne dund gi ci boppam rek mooy waxtu. Waxtu mooy dundug nit. Ndax dund gi ay waxtu yu tegaloo la rek ba mat. Te dundug nit ki nag mooy xéewal gi ëpp ci xéewal yi ko Yàlla defal. Ndax bu dund gi amul leneen du mën a am. Dund gi am ba noppi leneen door caa mën a dolliku. Kon waxtu mënees naa wax ne ci xéewal yi ëpp solo la bokk, bu dul gi ci ëpp solo. Loolu kon dana wone solo su mu am, muy dayo bi ci boppam. Dana wone solo su waxtu amit buñ xamee ne waxtu dafa am num tollu rek, yam ca, du yokk du wàññiku. Waxtu du yokk du wàññiku. Muy liñ buñ ko doon xool ci nattuwaay, lu ñu naan une heure de temps, une heure de temps 60 minutes rek lay doon. Du yées 60 minutes, du ëpp 60 minutes. Buñ ko xoolee ci yeneen nattuwaay yëpp itam noonu lay demee. Kon waxtu lay doon lu lool dafa am fum yam, doonut luñ mën a yokk, doonut luñ mën a wàññi. Lu mel noona kon ba tey moom it lu jara jox yitte la ba man koo jariñoo na mu ware. Ndax loolu mënoo ko yokk, mënoo ko wàññi, xam noo koy jariñoo dana ci baax. Gis nga ci Alxuraan Yàlla di wax ne nit ñi bu seenub dig jotee, muy waxtu wi ñu fi war a jóge, bu jotee duñ ca mën a yokk dara, duñ ca mën a wàññi dara. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Bokk na ci li wane solo waxtu it, li nu xamee ne waxtu lu ci faat, lu ci raw, lu ci rëcc nit du ko mën a delloosi, du ko mën a delloosi, du ko mën a wuutale itam weneen waxtu. Lu xas raw raw na, lu xas rëcc rëcc na. Bokk na ci liy wane itam solos waxtu, li nga xamee ne nit ki bu nosut waxtoom, nos ko, bu ko nosut te jariñoo ko ci lu am njariñit, bu ci defut loola rek waxtoom du ko amal njariñ. Kon li tax nit waxtoom amal ko njariñ mooy da koy nos, da koy nos te def ko ci lu koy jariñ. Lu ci manqué rek nit ki du jariñoo waxtoom. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñu bari ci nit ñi, ñu bari ci nit ñi dañoo perte ci ñaari mbir: seenug jot ak seenug wér. Mooy bu ñu amee wér duñ ko jariñoo nañ ko war a jariñoo, day mel dañoo perte kon. Waaye bu ñu amee jot it, jot ki mooy waxtu wi. Bu ñu amee aw waxtu buñ mënoon a defe dara, moom it dañ cay perte ndax duñ ko jëfandikoo ci lu leen amal njariñ. Kon li fekk jëfandikoo woon ko ci lu am njariñ rek, nos ko, nit ki day mel ne ku perte, mooy du ca jële, du ko jariñoo. Bokk na ci li wane solo su waxtu it moo dina dañ ko war a jariñoo. Kon nag dañ ko war a jëfandikoo ci lu am njariñ, dañ ko war a jëfandikoo ci lu am njariñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinu dénk nu jëfandikoo sunu waxtu ci lu am njariñ. Lu mel ne waxtu ndaw, waxtu ndaw ak dund gépp, lu ci nekk waxtu la. Waxtu ndaw waxtu la, dund gépp itam waxtu la. Ni ko waxee woon nag, lu ci nekk ay waxtu yu sësaloo rek ba mat ko. Juróom yi muy wax naan nañ koy Nañuy fexe ba jariñu ci balaa yeneen a ñëw la koy wuutu di ñëw. Ixtanim xamsan qabla xams, ñetti juróom yooyu muy wax da caa jiital waxtu ndaw, shababaka qabla haramik. Kon bi ngay nekk ndaw toll ci waxambaane, na nga fexe ba jariñoo waxtu woowu balaa weneen waxtu yu ñëw woo xam ne la nga doon man ca waxtu wee doo ko ci man, te mooy bu ak màggat ñëwee. Ca biir it mu wax ca far nag sax dund gépp rek, dund gépp, wa xayaataka qabla mawtik, mooy na nga fexe ba sa dund gi tam mooy waxtu la ba tey rek, mooy waxtu yi nga xam ne ci ngay dund, na nga fexe ba jariñoo ko balaa wees. Ndax niñ ko waxe woon léegi, lu ci wees jeex na, kenn du ko mën a delloosi, kenn du ko mën a wuutal. Kon yooyu yëpp day wane rek solo sos kon waxtu am na ko. Bokk na ci liy wane soloom it moo di ne bu ëllëgee, mooy bu àllaaxira, dañ koy laaj nit ki, dañ koy laaj waxtoom lan la ci def, lan la ci def. Nit nag luñ koy laaj bu àllaaxira dañuy xam ne lu am solo la, ndax laaj yooyee ca tontu ya ak mujjëm da cay aju, ak mujjëm muy fan la nar a jëm da cay aju. Yonente bi dafa wax ne nit ki bu faatoo dana am yent yuñ koy laaj, yent yooyee ak dundam ci la bokk, ak dundam ci lan la ko jeexale, mooy waxtoom, waxtoom ci lan la ko jeexale, ci lan la ko def. Loolu la ca jiital, door caa teg yeneen yam ca teg. Loolu lépp kon day wone solo sos waxtu am na ko. Waaye nin ko waxe léegi, balaa nit a jariñoo waxtoom da koy nos, da koy nos. Kon dana baax nu xam nos waxtu moom itam yan njariñ ñoo ci nekk, yan njariñ ñoo nekk ci nos waxtu. Nos waxtu bokk na ci ay njariñam, dana tax nit ki fonk waxtu ci boppam. Fonk waxtu, fonk waxtu mooy loo war a def ci waxtu sàngam, bu jotee nga fexe ba def ko ca. Loola nos waxtu mooy tax nit ki man ko. Kon nos waxtu dana dimbale nit ki bam doon ku fonk waxtu. Te fonk waxtu day tax ba nit ki lem cay def gën a bari njariñ, gën a am njariñ. Dana dimbale nos waxtu itam dana dimbale nit ki ba mu mën a jëme yitteem ci li am solo dëgg-dëgg. Ku nos waxtoom ne waxtu sàngam nangam la ciy def, bu waxtu sàngam woowee jotee dana fexe ba yitteem ji mu jëmale ko ca nangam jooje rek, bañ ko jëme ci leneen. Nangam ja it la ci ëpp solo rek mu jëme ko ci, bañ ko jëme ci leneen. Ndax bu ko jëmee ci leneen mën naa tax ba lam ca bëggoon def du ko ca def, te kon njariñ lam ca doon séentu du ko ca am. Kon nos gi moo koy may waxtoom mu def ko ci li ëpp solo, la ko gën a yitteel, la ko gën a amal solo. Nos waxtu itam dana tax ba nit ki lam cay def gën a mën a bari, gën a mën a bari. Waxtu woo nos mën nga cee def lu bari lool, boo ko nosutoon doo ko ca mën a def. Nos gi moo la ko may, ndax nos gi mooy tax nga xam ne waxtu wi moom lii nga ci war a def, doo ci dugal leneen. Boo ci dugalul leneen rek la ngay def mën naa bari. Ku ko nosut nag mën naa dugg ci dara sax, waaye génn ci dem ci leneen. Bu ko defee lam nekkoon, lam cay sottal dana gën a néew. Bu ko nosee nag la muy sottal ci waxtoom day gën a bari, day ëpp njariñ. Ku nos waxtoom itam mooy tax sax mu mën a am mu sakkanal waxtoom. Nos gi mooy tax mu mën a sakkan. Nos gi mooy tax mu mën a sakkan. Ki nos waxtoom dana ci mën a def lim bëgg a def ba dese sax waxtu woo xam ne dana ko mën a def ci leneen, wala sax mu noppalu ca. Ki nosut waxtoom nag Lim bëgg a def sax du ko def bay mën a dese dara ci waxtoom. Waaye ki ko nos, waxtoom day sakkan ba lim ci bëgg a def yépp dana ko mën a def, ba mën a dese sax lu mën a defe leneen lu ko amal njariñ. Kon yooyu yëpp ci njariñi nos waxtu la bokk. Kon ku nos waxtoom dëgg-dëgg ci lay mën a jariñoo ci waxtoom, ci lay mën a sottale ci waxtoom itam lu gën a bari, gën a am njariñ, ci lay mën a jëme yitteem itam ci li ko ñor dëgg-dëgg, li ëpp solo ci lim bëgg a def. Nos waxtu nag nuñ koy defe, nuñ mën a jaar ba nos waxtu, ndax nee nañ nos gi mooy tax nu mën ko jariñoo. Nuñ koy nose, nos ko mooy tëral rek, tëral waxtu wi, luñ ciy def, lu ciy jiitu, lu cay topp, lu ci ne ci ban diir lañ koy defe. Loolu mooy nos. Kon kii nos waxtoom mooy bim tàmbaleegu te def li muy def lay tëral, la koy tëral ne lii lay def ci waxtu sàngam balaa agsi, mu tëral ko. Bu ko tëralee, lu ci ne mu ne jamono sàngam laa koy def. Lu mel ne bu dee bis bi la bëgg a tëralal lu mu ciy def, benn bu xëyee suba teel rek balaa tàmbali dara, wala sax balaa tëdd ci guddi gi ko jiitu, mu tëral lim bëgg a def ci bis bi yépp. Loolu moom ko day njëkk a tëral lim bëgg a def ci waxtu woowu. Bu ko tëralee itam nag, lu ci ne mu wutal ko ab diir, danaa def nangam, waaye ci diggante sàngam ak sàngam laa koy defe, diggante sàngam ak sàngam nangam, diggante sàngam ak sàngam nangam, ba diir bi mu bëgg a nos bépp mat. Bu dee ab bis la, ba bis bépp mat, bis bi yépp mat, mu xam ne diggante waxtu sàngam ci bis bi ba waxtu sàngam nangam la ciy def, waxtu sàngam ba waxtu sàngam nangam la ciy def, ba bis bi mat. Bu fekkee ab bis la bëgg a te nos. Bu fekkee yées na ab bis itam noonu, bu dee diir bi ñuy waxtaan nii rek, ku ko bëgg a nos moom it dañ naan waxtu sàngam lay tàmbali, diggante sàngam ba sàngam nangam lañ ci def, diggante sàngam ba sàngam ba waxtu sàngam ci lay jeex. Loolu mooy nos. Kon mooy tëral liñ bëgg a def, waaye lu ci nekk itam ñu wax ban diir lañ koy defe ak jan jamono lañ koy def. Bokk na ci ni ñuy nose itam fexe ba jamono yi ngay def li ngay def, leneen du la jëme ci leneen, moom dara du wëlbati sam xel wala sa yitte di ko jëme feneen fudul li ngay def nii rek. Bi nga ñëwee yow ne da ngay déglu ci aw waxtaan, da ngay fexe ba ci diir boobu bu dara jël sa xel du ko jëme ci leneen. Bu dee da ngay jàng moom itam diir boobu bu dara jël sa xel di ko jëme ci leneen. Loolu mooy sa xel kon dara bu ko dara wëlbati di ko jëme ci lu dul li la tax a jóg, ndax bu ko wëlbatee jëme ko ci leneen rek, li la tax a jóg nang ca war a jariñoo dana des. Te li tax ñuy nos waxtu nag mooy ngir mën koo gën a jariñoo, ngir mën caa gën a jëre njariñ lu mat. Bokk na ci li ñuy nose waxtu it mu yiñ naan dañ koy def, ñu seet nañ ëppante solo, nañ ëppante solo. Yi ñuy def yépp yemuñ, seen solo yemut. Ginnaaw seen solo yemut nag, kon booy tëral ni li ngay def it ak lu ci ne waxtu wi nga koy jox, danga ci bàyyi xel seen solo. Lu am solo lool nga jox ko ci waxtu lu ëpp la ko yées ci solo, ak la nga xam ne solo mu àggut fenn fi nga jox ko ci waxtu lu yées la ngay jox la am solo lool. Kon mooy bàyyi xel ci niñ ëppante solo yi ngay def ba di ko nos, nga bàyyi xel ci ñi ëppante solo boo leen di jagleel diir bi nga leen di jagleel lu ci nekk. Loolu tam bokk na ci ni ñuy nosee waxtu. Kon mooy daal bala ngaa dugg ci li ngay def nga tëral ko, tëral ni nga koy defee, tëral luy jiitu, lu cee topp, lu cee topp ba mu mat, lu ci nekk itam nga wax diir bi nga ko bëgg a defee, te bañ cee dugal nag lenn loo xam dana wëlbati jëmale ci leneen lu bokkut ak li tax jóg. Bàyyi ci xelit Niñ ëppante solo ba lu ci ne nga jox ko waxtu wu méngoo ak moom, muy diir bi nga ko bëgg a sottale mu doon diir bu méngoo ak soloom. Wax nan kon nos waxtu njariñ yi ci nekk ak nun koy defee, waaye am na yoo xam ne nag mën naa gàllankoor nit ba du mën a nos waxtoom, ba du mën a nos waxtoom wala ba du ko mën a jariñoo. Bu ko nosee itam bu ñëwee ba di ko bëgg a sottal lam ca def du ko mën a jariñoo nam ware. Mën naa am sax fekk na nos na ko ba noppi, tëral na ni mu ko bëgg a defee, waaye nag mën naa am yooyu bu ñëwee ba di ko sottal, yooyu mën nañ ko gàllankoor ba du ko mën a sottale nam ko bëggee. Bokk na ci yi mën a gàllankoor nit ki mooy ki nga xam ne nos na dëgg la, tëral na lim bëgg a def, waaye xëy na da koo def rek wala dañ ko def loo rek, waaye du lum loo xam da ca am dëgg dëgg pas-pas, nga xam da ko jublul boppam dëgg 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 dëgg, dafa jàpp dëgg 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 ne lii lu war a nekk la, lu war a demee nii la, waaye da koo def xëy na dañ ko def loo rek wala dañ koy def mu def ko rek, waaye du lum am pas-pas dëgg-dëgg. Booba bu ko tëralee itam kon mën na caa bañ a tënku, ndax du lu ko ñoral boppam dëgg-dëgg. Bokk na ci mën na gàllankoor nit it bu dee nos waxtoom, muy li ñu waxoon ci jëme sa yitte ci li ëpp solo. Am na ñoo xam ne loolu da leen di jafe léeg-léeg, buñ jógee dem jëm ci mbir mën nañoo far tarxiis nekk ci loo xam ne solo su demewut noonu, ci mbir mi la sax, waaye la ëpp solo ñu bàyyi ko topp loo xam ne solo su demewut noonu. Boobaa su waxtu yépp kon danga koy def ci li nga xam ne solo su demewut noonu, la ëpp solo nga bàyyi ko wala nga bañ koo jox lam laaj ci yitte. Loolu ki nga xam ne munta def yitteem rek ci li ëpp solo, kooku lay dal, kooku lay dal. Dana gis ñooñ mën nañoo dem ci ab jotaay boo xam ne dañ faa dem ngir dara, waxtaan wuñ fay def ñu war koo déglu, waaye far ñoom ñu fi ñuy nuyoo ko jàmmante rek far ñu sos fa seen waxtaanu bopp boo xam ne far ci li ñuy jëmi seen yitte ba lii leen taxoon a jóg duñ ko def. Bokk na ci li gàllankoor nit itam ba du nos waxtoom, wala bu ko nosoon itam du ko mën a jariñoo ni mu ware, muy di aj di yeexe daal, war a def dara ne naa bàyyi ba suba, saa bu agsee nga ajaat ko rek, lu ndaw lu nekk mën naa tax nga aj ko. Loolu itam day gàllankoor nit, ndax nos moom mooy nga ne waxtu sàngam laa koy def, bu jotee nga def ko. Waaye kon bu fekkee nag saa boo ne waxtu sàngam laa koy def, bu jotee nga ajaat ko, boobaa kon loola moom ak sotteem kenn du xam kañ lay doon. Bu sottee itam sottewut nam gëne, ndax nam gëne woon moom mooy waxtu wam war a sottee mu sottee ci, waaye bu ci aj di am nga ajaat rek, kon sotti ga mën naa bañ a am, wala bu amee itam du amee na mu gëne. Bokk na ci yi gàllankoor nit it ba benn du mën a nos waxtoom, wala bu ko nosee itam du ko mën a sottale nu koy amale njariñ dëgg-dëgg. Bokk na ci nit nos waxtoom ba noppi waaye am yeneen yu ñëw yàqal ko ko. Loolu moom day am ci kër yi, ci kër yi da ciy am, ci kër yi da ciy am. Léeg-léeg lu mel ne daje yi, ay réunion, léeg-léeg ñoo xam dañoo am réunion bu ñu war a def, danañ wax ne réunion bi lii ak lii ak lii ak lii dañ ci war a waxtaane, jamono sàngam la war a tàmbuli, jeex jamono sàngam. Waaye buñ ko dee defee ci kër, lañ ko defee ci kër mën naa tax ba lañ nosoon bañ a sottee noona, ndax kër gi nit ñi dañ fi ñëw, nit ñi xamuñ, ñu bari xamuñ, ñëw fekk la sa kër ba noppi nga ne leen ah jéggal ma kat damaa ne ci réunion, xamuñ ko. Boo ko ci def mu jàpp ne da nga ko ñàkk yitte wala da nga ko nang wala yu mel noonu. Te ku ñëw nga bëgg a jàmmante ak moom lu mu gàtt gàtt rek yaa ngi yàq léegi nos bi amoon, mi ngi daal di yàqu, mi ngi daal di yàqu.
Moo tax ba li gën ci yu mel noonu ñu defe ko ci béréb boo xam ne ña loola yëkkati rek ñoo fiy ñëw. Bu réunion amee, waxtaan am, ñu war a waxtaane nangam, ay tomb sàngam, tàmbuli waxtu sàngam, jeex waxtu sàngam. Bu lee ci suñ béréb yi, li gën mooy defe ko ci béréb boo xam ne ña ñëw ngir loola rek ñoo fay ñëw. Waaye boo ko defee ci kër nga xam ne am na ñu ñëw di la seet si, ak ñoo xam ne dañu dox nii rek far ba romb kër gi jàdd ne dañuy nuyoo wala yu mel noonu, ñooñu daa ñëw wëlbati leen, yàqal leen li ngeen nosoon, ba li ngeen bëggoon lépp mën naa bañ a sotti, wala bu sottee itam du sottee ni ngeen ko bëggee woon. Yooyu yëpp kon ci yooyu gàllankoor ab nosub waxtu, di gàllankoor itam mën a jariñoo waxtu wi ci anam gi nga ko bëggee. Nee nañ waxtu kon dañ koy nos door ko mën a jariñoo. Buñ ko nosee nag, nan lañ koy mën a jariñooy? Kon mooy lan lañ war a nos, lan lañ war a nos. Li ngay nos mooy li ngay jariñoo waxtu yi, moom ngay nos. Xam ne lii ngay def ci waxtu sàngam, lii ngay def ci waxtu sàngam, te loolu lépp nag doon lu am njariñ. Kon lépp loo xam ne lu am njariñ rek la, amal ko nit ki ci boppam wala mu amal ko nit ñi ci des, moo xam njariñul àddina la, moo xam njariñul alaaxira la. Kon ci lu mel noonu lañu war a nose aw waxtu. Kon waxtu yi buñ koy nos, lañ koy def daa war a doon lu amal njariñ nit ki moom ci boppam, mbaa mu amal ko ñi ci des. Njariñ lay doon njariñul àddina mbaa mu doon njariñul alaaxira. Waaye bu demewut noona rek, loola moom ku ko nosoon it du am, du doonu lu ko jariñ. Ku fekkoon loo xam ne amalu ko njariñ moom, amul njariñ keneen, mu nos ko, bu ko defee itam def na lam nos, waaye taxul mu am njariñ. Te bu ñuy nos nag dañoo war a nos lu am njariñ. Kon ni ñuy jariñoo waxtu, kon loolu lañu war a nos. Niñ koy jariñoo nag mooy def ko rek ci lu am njariñ, amal njariñ ki koy def wala mu amal ko ñeneen. Njariñ la doon lu àddina wala mu doon lu àllaaxira, lu mu ci doon baax na. Loolu moo tax sëñ bu mag bi di wax solo si waxtu am, wax ne kenn waru koo def ci lu ko jërut, ndax day li ëpp solo. Li ëpp solo nag ci lu ëpp solo lañ ko war a def, waaye waruñ ko def ci leneen. Fa'lam bi anna waqta shaxsin min a'az ashyaihi fa ashghilanhu bil a'az. Kon waxtu nit ci li ëpp solo ci ay biram la bokk, kon nag nanga ko def ci lu ëpp solo. Kon bu ko def ci lu ñàkk solo, bu ko def ci lu ñàkk solo. Lu ëpp solo nag mooy lu am njariñul àddina mbaa mu am njariñul àlaxira, amal la ko yow mbaa mu amal ko ñeneen. Yooyu nag yu bari la yoo xam ne sëñ bi andi na ci lu bari ci Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan am na ci ab buntu bum tudde faslun fi tafsili ma tu'ammaru bihi al awqaat, muy da ciy andi waxtu yi nuñ leen mën a dundale. Nuñ leen mën a dundale mooy nuñ leen mën a jariñoo, nuñ leen mën a defee ci lu am njariñ, lu am njariñ ci anam gi ñu waxoon, njariñul àddina mbaa njariñul alaxira, njariñ li dellu si ci kiy def wala muy dellu ci ñeneen. Sëñ bi andi na ci Masaalik yu bari ci yooyu. Bokk na ci yim ci andi li ñuy tudde julli yi doon naafila, julli yi doon naafila, julli yi doon naafila. Nit mën na caa def waxtoom mu doon lu ko amal njariñ moom. Naafila julli yi, xeeti naafila yépp mooy yi dul farat, julli yi dul farata yépp andi na leen, wane ne luñ mën a dundale waxtu la, luñ mën a jariñoo waxtu. Andi na ci wàllu koor itam, koor yi ngàtt nga yi, liñ naan koor yi ngàtt nga, mooy koor yi nga xam duñ farata ñoom itam. Andi na ci wird, xeeti wird yi, wird ci boppam rek luñ mën a dundale waxtu la, luñ mën a jariñoo Nuñ mën a jariñooye waxtu la. Tudd na ci xeeti tudd Yàlla yi ci des, xeeti tudd Yàlla yëpp sax laa bëgg a wax, xeeti tudd Yàlla yi, xeet yu wuute yi, laa ilaha illallah ak basmala, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, al-azbala, a'udhu billahi, xeet tudd Yàlla yooyu yëpp andi na leen ci Masaalikul Jinaan, wone ne lu ci ne mën naa doon luñ mën a dundale waxtu, mooy mën naa doon luñ mën a jariñooye waxtu, mën naa doon luñ mën a def waxtu ba jële ci njariñ, njariñul àddina bu dee fële, njariñul àlaxira yi mu tudd, njariñul àlaxira moo cay am, loo xam ne day dellu si ci ki koy def. Yi mu tudd, yi mu jot a tuddagun yooyu. Naafile julli yi, kii julli njariñam la, naafilay koor yi, kii woor njariñam la, wird njariñam la, xeetu tudd Yàlla yi njariñam la. Kon yooyu yëpp njariñ luy dellu ci kiy def la. Ak di xalaat ci bindee fi Yàlla yi ak màggaayu Yàlla ak kàttanam, di ci xalaat, yooyu yëpp day dellu ci kii def, ki koy def lay dellu. Waaye tudd na ci itam yoo xam ne njariñ li day dellu ci ñeneen ñi itam, du yem rek ci ki koy def. Tudd na ci sarxe, tudd na ci rek def alal ci yoonu Yàlla mu gën a yaatu, yoo xam lépp da ci war, da ci dugg, sarxe ak maye ak yëpp da ci dugg. Tudd na ci itam jokku mbokk, yooyu yëpp seen njariñ du yem rek ci ki koy def, waaye day jàll ci ñeneen itam. Yooyu yëpp nag mu wax ne lu ci ne mënees na cee dundale waxtu, mënees na ko dundale waxtu, te mooy mënees na cee jariñoo waxtu. Mi ngi ko tàmbalee wa amiril awqaata bin nawaafili ba'dal faraidi bila taxaafuli. Faratay moom waxaale wuñ ko, waaye bu jàllee moo tax muy wax, bu faratay jàllee moom nag sa waxtu nag nga fexe ba dundal ko, mais nga fexe ba def ko ci lu lay jariñ, lu lay amal njariñul àddina mbaa njariñul alaxira, mbaa mu koy amal ñeneen ñi, muy amee la ñeneen njariñ yooyu. Ci biir yi nga xam ne day dellu ci ñeneen ñi, tudd na ci ba tey moom sëñ bi ci Masaalikul Jinaan ci li ñuy dundale waxtu, tudd na ci alxidma. Xidma moom mooy defal keneen, def loo xam ne njariñ li keneen a koy jariñoo. Alxidma, yow seentuwoo ci njariñ lu teew yow mi koy def, waaye payug Yàlla ngi ci seentu, mooy defal ñeneen ngir Yàlla, defal keneen ngir Yàlla. Da leen a sësale ak sarxe ak joxe ci yoonu Yàlla, la sësale ak xidma. Ama tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaq. Muy sarxe ak joxe ci yoonu Yàlla rek moo gën a yaatu, sarxe ngi ci, maye ngi ci, ci desang ci. Mu ne yooyu kon yiw yépp a ngi ci biir, yiw yépp a ngi ci sarxe ak joxe ci yoonu Yàlla. Ka kulli ma yakunu nafa al muslimin, ak lépp loo xam ne rek day jariñ jullit ñi. Wasilati rahimi aydan kulla xiin, lépp loo xam ne day jariñ jullit ñi mooy xidma. Xidma mooy defal nit ñi lépp loo xam ne da leen di jariñ ci àddina maa ci àlaxira. Moo tax ci la waxee nag xidma boobu ñu koy def, liñ ciy jële ëllëg, liñ ciy jële ëllëg. Dafa wax ne bu ëllëgee ba ñuy waaj a àtte nit ñi, te boobaa day doy waar lool, ñëpp dañuy jaaxle, kenn du xam fu muy mujj. Boobaa nag ñi doon liggéeyal jullit ñi daan leen jariñ ngir Yàlla, ñooñu dañ leen di woon ne yéen moom kaay leen dugg, yéen balaa dara xew kaay leen dugg àjjana yéen. Sëñ bi loolu la wax ci Masaalikul Jinaan ne ñi liggéeyal jullit ñi loola lañ cey jële bu ëllëgee. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal ghumma Naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruna lil jinaani musri'in bi an yuqaala lahum umdul janna bi xeyri mihnatin wa xeyri fitna. Kon ñoom bu ñuy taxaw di jaaxle di xalaat nu mbir yi demee, dañ naan ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, daan leen jariñ ngir Yàlla, ñu ne ñi ngi ne ñoon yéen kaay leen yéen dugg àjjana, du ngeen bokk ci jaaxle gi ak fitna yi. Moo tax mu tëjee ko ne kon nag na ngay liggéeyal jullit ñi, faxdimhumu turran li wajhillaahi, daal liggéey jullit ñépp ngir Yàlla, te bu ci boole nag di leen ko won, bu ci boole di leen ko won. Kon yooyu yëpp sëñ bi tudd na leen ci yuñ mën a jariñoo waxtu, yuñ mën a dundale waxtu. Dundal waxtu mooy jariñoo ko, def ko ci lu am njariñ. Tudd na yooyu yëpp nga xam ne dafa jëm ci ay li ñuy tudde ay jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla nit ñee koy waxe noonu rek, waaye gën naa yaatu loolu. Tudd na ci itam ba tey jëmmi liggéey ci boppam, liggéey nit ki liggéey ngir njariñam moom, liggéey ngir jële ci dara, ki liggéey ngir jële ci dara lu mën a suturloo moom, man cee faj aajoy ak njabootam ak i bokkam. Liggéey boobu sax day dugg ci li ñuy mën a jariñoo waxtu. Te liggéey boobu xam na ne sëñ bi moom da koy tuddee kasbul xalaal ak yu ni mel, talabul xalaal, iltimaasul xalaal, kasbul xalaal, baat yooyu lay jëfandikoo. Mu wax ne kon waliktisaabi abadan bil amali, al iktisaab kon mooy fàggu, mooy fàggu ngir am loo mën a suturloo. Loolu tam sëñ bi da ko dugal ci li ñuy dundale waxtu, mooy li ñuy mën a jariñoo waxtu, li ñuy mën a def waxtu ba njariñ juddoo ci. Wal iktisaabi abadan bil amali bi niyatil xayri bi xayri malali. Loolu bokk na kon ci li ñuy dundale waxtu, muy liggéey. Liggéey bële mooy xidma, mooy liggéey bi nga xam ne danga koy defal ñeneen wala keneen. Amal nag mooy liggéey bi ngay defal sa bopp ngir jëlee ci dara yow loo mën a sutur, loo mën cee faje sa aajo yi, aajo yi sa njaboot. Bokk na ci liñ mën a jariñoo waxtu, liñ mën a dundale waxtu, bokk na ci def lu lay may ak wér akuk dëgër ci sa yaram, mooy li ñuy wax tàggat yaram. Tàggat yaram, nit ki waxtu wi muy def ci loolu waxtu wu koy jariñ la, waxtu wu muy dundal la itam. Waxtu wi muy def ci tàggat yaramam mooy tàggat ay cëram ba man leen a moom, ba man leen a yilif. Ndax loolu lay jariñ dëgg-dëgg. Tàggat yaram mooy lu ñuy tàggat, mooy day am fuñ ko jaarale ba man koo yilif. Loolu mooy tàggat dëgg-dëgg. Buñ ko den wax ci cosaani ci ay fas ak yu mel noonu, mooy loolu. Fas wu ñuy tàggat mooy fuñ koy jaarale ba mën koo yilif, ba liñ koy def loo mu di ko def. Yaram itam noonu la. Tàggat yaram it mooy daa am nu ñuy doxaleek moom ba yilif ko, ba loo ko bëgg a def loo def loo ko ko. Boo bëggee toog mën a toog ci lu yomb, boo bëggee jóg mën a jóg ci lu yomb, boo bëggee taxaw, boo bëggee tëdd, boo bëggee yëngutu xeeti yëngutu yi, loo ci bëgg rek sa yaram nangul la. Lee tax mu nangul la nag mooy tàggat gi nga koy tàggat. Kon tàggat yaram it lu am solo la lool. Bu ci nit ki defee waxtoom, ma ngay jariñoo waxtoom, ma ngay dundal waxtoom. Waaye am na yeneen yoo xam ne it mën nañ cee dundal waxtu, mën nañ cee jariñoo waxtu. Mooy bu liggéey bi jàllee, liggéey moom farata la, waaye bu liggéey bi jàllee am na yooyu nit ki mën na koy def, ay man-man yu ne ci moom yoo xam ne bokkut ak liggéeyam, Bi muy fàggoo lu muy suturloo, waaye ay man-man yu ko Yàlla may mu di ci def waxtoom léeg-léeg. Loolu itam li ñu tudd ay xiwaayaat, ay xiwaayaat. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen di may ñu mën a way def ay way nii, def ay way, fent ay way. Loolu du ab liggéey boo xam da koy liggéey di ci jële lu muy suturloo, waaye waxtu yi nga xam ne waxtu yi feexam la, mën na ko caa def. Boobaa ba ngay dundal waxtu woowa. Ñoo xam ne Yàlla dana may ñu mën a dessiner, ci misaal dessin, ñoo xam ne dañoo mën a dessiner seen waxtu yi féex, buñ ko defee ci lu mel noonu, ña ngay dundal waxtu woowa, ña ngay jariñoo waxtu woowa. Xeet yu mel noonu, xeet yu mel noonu. Wala ku mën a jàng nii, neex baat, mën a jàng alquran wala jàng xasida, moom it waxtu yi nga xam ne du waxtu liggéeyam, man bu ko defee ca loola, ma ngay dundal waxtu woowa, ma ngay jariñoo waxtu woowa. Yooyu yëpp ci li ñuy tudde ay xiwaayaat ci la dugg, mooy yi nga xam nit ki da koy bëgg, da koy neex mu man ko, te bokkut ak lay liggéeyam dëgg-dëgg. Loola bu amee waxtu feex, bu ko defee ca loola, ma ngay jariñoo waxtu woowa, ma ngay dundal waxtu woowa. Waaye noppalu ci boppam, muy dallu, noppalu ci boppam lu ñuy dundale waxtu la, lu ñuy jariñoo ay waxtu la. Ak jëmmi nelaw ci boppam sax, nelaw lu ñuy dundale waxtu la, lu ñuy jariñooye waxtu la. Mooy ki nga xam ne daane ci ay yitte ba yaramam aajo dallu, aajo noppalu, mu dem di noppal di dallu, ma ngay jariñoo waxtoom, ma ngay def waxtoom ci lu ko amal njariñ, ma ngay dundal waxtoom. Ki nga xam ne daa àgg ci ba aajo woon nelaw di nelaw, moom itam nelaw yooyee dundal waxtoom la, jariñoo waxtoom la. Loolu moo tax ñuy gis ci biir lislaam wax yuy firi lu mel noonu, benn mu jóge ci yonente bi mbaa mu jóge ci ñu baax ñi, ñuy wane ne seen nelaw ak jaamu Yàlla la. Ci maanaam moomu la, ci maanaam moomu la, mooy dañoo nekk ca lañu war a nekk ba seen yaram aajo woon nelaw, buñ nelawee jaamu Yàlla lañuy def, ndax dañoo nekkoon ca lañu war a nekk ba seen yaram aajo lii nga xam ne Yàlla moo leen ko bindee, moo def mu doon seen aajo, ñu di ko faj. Kon faj gën koy faj day dugg ci jaamu Yàlla. Moo tax ñu waxoon ci ginnaaw ne jaamu Yàlla lu yaatu la, nit ñi ñoo am yuñ ko gën a jagleel rek, waaye ginnaaw nelaw sax day doon jaamu Yàlla, noppalu dallu day doon jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla mënees na daanaka lépp mën na ko doon, lépp lu nit ki def rek te jublu ci dëppoog la Yàlla bëgg rek mën naa doon ak jaamu Yàlla. Kon yooyu yëpp luñ mën a dundale waxtu la. Kon liñ mën a dundale waxtu, liñ mën a jariñoo waxtu lu bari la, lu bari la. Li nit ñuy tudde jaamu Yàlla ma nga ca, waaye yeneen yu ñuy tuddewul jaamu Yàlla itam ma nga ca, te sax dëgg-dëgg moom la. Ginnaaw nelaw yi sax moom lay doon sàkkantuma kon ci des. Nu bëgg a mujje nag sànq waxtu ak lor yi ci nekk. Sànq waxtu, sànq waxtu, sànq moom bu ñu nee sànq mooy bañ caa def lenn, bañ caa def lenn benn. Loolu mën naa nekk koo xam ne waxtoom da caa defut dara, te mënoon caa def dara, mënoon na caa def dara te defu ca dara, daa tëdd noonu rek, te tëdd gi du caageenu daa nekk ci dara ba yaramam laaj noppalu, waaye daa defut dara rek. Loolu mooy sànq waxtu. Loolu am na, waaye def waxtu ci lu amul njariñ itam am na. Mooy waxtu yi nit ki ma ngi cay def dara, waaye lam cay def amul njariñ. Mën naa yem ci ñàkk njariñ rek, mën naa àgg sax far ci di lore, di jur lor. Yooyu yëpp amul lenn lu ci baax. Sànq waxtu bañ caa def dara baaxut, waaye def ci waxtu lu amul njariñ itam yem ca rek baaxut, waaye def ci waxtu nag luy lor, lu lor nekk moom mooy yeesati. Yooyu yëpp nag lu ci ne La muy jur bu ëllëgee mooy rëccu ak perte. Rëccu ak perte. Rëccu gi mooy bu ëllëgee dañuy fay nit ñi seeni jëf. Ki doon sànk waxtoom nag defu ca dara wala defu ca lu baax, ab safaan la ca des, daj la ca def, dana rëccu. Ndax dana gis ñi nga xam ne seeni waxtu ña ngi ca doon def lu baax lu am njariñ lañ cey jëlee te moom munta am loola, mu rëccu ne bu ma yëgoon def la ñee defoon, jariñoo sama waxtu def ko ci lu ma amal njariñ. Kon rëccu la koy jural ak perte. Perte moom mooy di séentu dara te doo ko am, doon séentu dara te doo ko am. Ndax fa ñi ñëpp di séentoo ak pay, yow tam nga di ko séentu waaye doo ko am, ndax dañ naan ah yow ko sa waxtu danga ko defoon ci, danga ko sànkoon noonu rek, wala danga ko defoon ci safaan. Kon pay gañ cay séentoo doo ko fa am, da ngay ñàkk, da ngay perte. Mooy lu yonte bi waxoon ne ñaar yooyu mu waxoon ne ñu bari dañ ciy perte, muy ak jot ak wér. Nga xam ne ak wéram defu ca lu ko amal njariñ, wala ak jotam defu ca lu ko amal njariñ, kooku daa perte, daa perte ci wéram, daa perte ci ak jotam. Kon ñaar yooyu moom lay jural nit bu ëllëgee, sànk waxtu wala def waxtu ci lu amul njariñ, day jural nit ki ëllëg rëccu ak perte. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ci saxaaba yu mag yi ñi jiitu woon ci lislaam, dafa wax ne li may gën a rëccu, li may gën a rëccu mooy am bis bu jàll, bu jàllee rek sama dund wàññiku na, wàññiku na, wàññiku, lu wàññiku la ci sama dund. Bis bu jàll bu ne lu wàññiku la ci sunu dund nun ñëpp, kenn ku ne, kenn ku ne saa bu xëyee ba timis jot nga xam ne ak dundam manqué na lu toll ne diggante suba ak timis. Ibnu Abbas wax nag ne Ibnu Mas'ud wax ne li may gën a rëccu nag mooy ab bis jàll te bu jàllee wàññiku na ci sama dund te fekk nag yokkuwuma ci jëf ju baax. Wàññiku na ci sama dund te defuma ci lu baax, jëf ju baax. Waxin la, waaye ku mel ne moom xam nañ ne du loolu du ko dal. Waaye daaw daa day wone ne kum dal na xam ne loolu dara féetewu ko kaw ci lu mu war a rëccu. Dana li may gën a rëccu, waaye seen tun ci moom muy def lu mel noonu, ab bisub lëm defu ci lu baax, waaye daa bëgg woon ne kon jëf ju baax lu mu gën a néew ci ab bis rek lu nit ki rëccu lay doon, ndax bis bi moom wàññi ko ne ci dundam ba noppi. Te waxoon nañ ne waxtu du luñ mën a wuutal, du luñ mën a wuutal, du luñ mën a delloosi. Kon xas na dem te jariñoowu ko nam ko war a jariñoo. Sëñ bi di wax ci ba tey ci Masaalik, bi mu waxee ni ñuy dundale waxtu ba noppi nag, mu ne nag bu leen di sànk waxtu nag moom, sànk ko mooy bañ caa def dara, waaye bu leen cee def itam lu amut solo. Amal bitaalatu wa tadiyu al umr bi geyri ma yaani fadaauha yadur. Toog loxoy neen mooy bitaala, toog loxoy neen ba ñu def dara, wala def ko ci lu amul njariñ, waxtu yi nga def ko ci lu amul njariñ, ñaar yépp kon nee na jàngoro ci juddoo joo xam ne day lor nit. Kon sànk waxtu wala def waxtu ci lu amul njariñ, loolu jàngoro ji lor nit la. Ci la sëñ bi waxe ba tey ci Masaalik ne nit ki waxtoom, te li gën a néew ci waxtu mooy lu tolloog fu nit ki noyee, fu nit ki noyee di xëcc ngelaw li ak di ko génnewaat. Loolu ci li gën a gàtt ci waxtu ci la bokk. Sëñ bi wax ne lu toll noonu rek bu ko nit ki defee, bu noyee xëcc ngelaw delloo ko, te diggante boobu defu ko ci topp Yàlla, defu ko ci ak topp Yàlla. Sëñ bi neen loolu bu amee mooy jural nit ki ëllëg rëccu, rëccu. Ndax rëccu mooy loo mënoon a def defoo ko woon, Ba jamono ja nga doon séentu njariñam nag gisoo njariñ la, nga naan bu ma yëgoon, mooy ba ma cee toll bu ma ko yëgoon def ko. Waaye moo tax dañ naan réccu saa bu amee rek mooy wees na, mënatoo ko defati, daa wees. Ba mu weesee ba noppi nag ngay doora xam loruk ñàkk gee def, loolu mooy réccu. Kon fii mooy ki nga xam ne waxtoom da caa defut lu ko amal njariñ, da caa defut lu baax, da ko bàyyi noonu rek, kooku mooy réccu, kooku mooy réccu bu ma yëgoon, waaw, naqar la ci am. Waaye ki nga xam ne nag moom du ne rek da caa defut dara lu am njariñ, waaye da caa def lu bon moom far, da caa def lu bon moom, kooku la ne moom ak perte la, perte, perte. Gis nga ñaar yi ñu waxoon ba léegi, muy rëccu ak perte. Rëccu mooy ki nga xam ne da caa defut dara, la muy rëccu mooy bu ma yëgoon def ca dara lu am njariñ. Ci perte nag mooy ki ci def ab safaan moom, nga xam ne ëllëg ab safaan la ciy jële, kooku moo perte. Ndax kiy jaay perte mooy ki nga xam ne lim jënde.
فاز